Internautes yi, rawatina yéen ñi saxoo di suivre Sene News, dal leen ak jàmm. Tey ñu indil leen benn émission làmb. Làmb luñ ciy wax tey, dañuy décortiquer làmb, wax yu weesu yi ñëw, problème bi ci làmb ji ak yeneen ak yeneen. Tey ñu siy dalal benn ndaanaan yàgg a bëre, juddoo Pikine, màggee Géejawaay, dëkk instant bi si benn carrefour diggante Géejawaay ak Pikine. Ku ne Géejawaay ak Pikine wax làmb, kooku ñu naan ko Manga Sylla. Manga Sylla, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Malick, maa ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di ñaan ci émission bi ñu koy seetaan ñëpp ëpp ñi nga xamante ne ñoo ko seetaan. Te itam yaa ngi may invité ci émission boo xamante ne émission bu ma neex la, muy làmb, parce que man moom lutte dafa nekk sport boo xamante ne dama judd rek mu nekk ci man peut-être. Malgré bëréewu ma, mais tamit nekk na loo xamante ne tamit lu may neex la, te di ko déglu wala ma ciy waxtaan tamit lu may saf la.
Léegi léegi ci sa biir wax nee nga defoon nekkoon nga di doon bëre. Doon bëre, instant yi nekkatoo si làmb ji, lu ko waral?
Lu ko waral mooy ku xam parent ak doomam niñ jegantee rek, xam ni sa wayjur bu la teree dara rek, boo bëggee lu ko neex lu toll ni tarfatal ay ni rek, da ngay daal di bàyyi loolu. Même bu fekkee lu lay jariñ la sax, da nga koy bàyyi ngir bànneexam. Parce que nit du fay waajuram daal. Looloo tax ma ne naa laissé lépp.
Làmb nañ jóge, yàggul dara, dimanche bi passé, si diggante Sa Thiès ak Boy Niang. Làmb jooju yow nan nga ko jàngatee?
Jàngat bi ma ci am mooy Sa Thiès dafa am benn kàddu bu mu waxoon, mais daf koo bàyyiwul xel. Mooy dafa waxoon Boy Niang benn porte la am te tëj naa ko. Dafa mel ni bi bëre bi tàmbalee dafa fàtte li mu waxoon. Jàngat boobu daal laa ci am. Te tamit ma dolli la ci leen. Sa Thiès ni muy wax ni xam na Boy Niang, pour man daf koo umpale, xamu ko. Parce que Boy Niang dafa mbapat. Dama ko seetaan plusieurs fois.
Moom est-ce que du xeebeel wala boog sous-estimer adversaire am moo tax lii tey dal ko, li ko dal nii?
Waaw, en fait man nag du ma wax ci xelu jàmbur. Mais nag sama gis-gis moom sañ naa cee wax. Pour man xeebeel mu ngi ci. Waaye tamit nit boo koy xeeb day fekk ngeen mës a jëflante. Koo mës a jëflante rek waroo koo xeeb daal.
Tey mu ngi dem, mu ngi dugg cour des grands, ñoom ñaar ñëpp. Yoonu làmb ji moo nekkoon buntu pour dugg ci cour des grands. Te cour des grands ku siy dem, yaakaar naa da nga war a am benn arme boo yóbbaale. Muy maanaam foofu soo nee cour des grands, foofu ay professionnel la fa nekk. Da nga war a changer doxalin, changer nooy bëree. Bien vrai que Boy Niang ngay bëreel, mais Boy Niang tamit ndaanaan la si biir ndaanaan yi, wax na ko si biir open press bi. Nee na ko damaa préparé te damaa mën a bëree. Su bés boobaa bu ñu bëree, bu ñu wiree ci biir bëree, naa ko wan ne maa ko dàq a bëree. Te dafa mel ne dafa ñëw tari ko.
Waaw, en fait mooy li ma wax samay biir yi wax rek, dama ni Sa Thiès dafa am benn kàddu bu mu wax. Nee na Boy Niang benn porte la am te buntu boobu tëj naa ko. Ci biir bërëb dafa mel dafa fàtte loolu. Parce que man dama sama gis-gis bokk, xaw ma lu nekk ci xelu Sa Thiès. Mais dama naan xamul Boy Niang, parce que bu ko xamoon du bëree ak moom. C'est parce que man damay fàttaliku loo xam te dafa yàgg trop. Boy Niang bi ma koy njëkk a seetaan, maa ngi ko seetaan mbapat boo xamante ne mu ngi nekkoon mbapatu écurie Kayor. Jour boobu bi ñu koy daan, ñu ngi ko daanee final poids léger. Ñu ngi ko daanee final. En fait ki ko daan magay na ko le maximum 6 ans. Te bi mu koy daan dañ na ci coono boo xamante ne metti na trop, te aussi kooku moo ko ëpp doole, jiitu ko ci làmb aussi. Ba jour boobu man sama jëm bopp daan nañ ko, mais moom laa faral bi ñu ko daanee. C'est parce que ak âge bi mu ñëwee ci mbapat mi di ko di fi bëree, ak ñi mu doon bëree ñoo ko mag fuuf. Mu nangoo osé taxaw bëree ba àgg ci final, loolu rek mérite la daal. Sa Thiès aussi du ma ko dingat ci benn côté, c'est parce que mbër la.
Mbër la kaamil.
Mbër la, mbër kaamil la, wax dëgg Yàlla, nit moom da nga koy nangul jëfam. C'est parce que man moom nekkuma ni damay faral, man dama naan amateur la. Parce que man làmb moo ma ñor.
Si si.
Dama ko bëgg. Te góoma ni dina denc, dina gaaw a denc man. Damay ñaan Yàlla naan Yàlla naa dund ba bàyyi làmb. Dama koy faral di wax. Parce que dafa sori ci man trop.
Dëggantaan.
Te xawma lu ma ci dugal tamit. Foo laa ko jàppee woon, dem ba mu sori ci man lool. Bu ma sañoon nag, wax dëgg Yàlla, dinaa xooli leneen loo xam dama ko def, mais Yàlla dafa dogal ma bëgg làmb ba pare mënatuma ko bañ.
Dafa nekk si yow.
Ok.
Dafa nekk si yow. Ñuy waajal tamit beneen bés le 27 bii nii, si diggante Gouye Gui ak Siteu. Ñaari mbër, loolu loo ci gis?
Gis-gis bi ma ci gis mooy combat Gouye Gui Siteu moom du ma ci pronostic. Parce que bu fekkee Gouye Gui bi ñu xamoon bu njëkk moo dellusi ak Siteu forme bi mu indi, dama naan combat bu neex la ñuy seetaan.
Combat bu neex, maanaam noo ko jàngatee?
Dinañ bëre.
Dinañ bëre.
Dinañ bëre, dinañ xeex. Parce que guy gi ku ko mës a xam-xam ni combat bi fit la ciy wane. Malgré combat yi mu génn nii, xar kanam gi ñu wan ak bi ñu daan wan dafa wuute trop. Parce que guy gi boo fàttali ko moo fi daan Bébé Saloum.
Daan fi Ama Baldé.
Daan fi Ama Baldé. Daan fi ñeneen ak ñeneen. Ñi fi teewoon ñëpp daanaka guy gi daan na leen. Siteu ne nekk benn boy boo xam dañ naan le phénomène, benn jeune boo xam dañ naan le phénomène de Lansar. Parce que phénomène bi li ko wane mooy amul day waa.
Waaw.
Tollul ni mbër yi.
Toll na ñëw.
Ba pare di dugg seen biir. Di ci daan ñu koy daan. Loolu rek mérite la. Te tey mu dëkk ci dëkkuwaay boo xamante dëkkuwaay làmb la, muy jàmm gën. Dëkkuwaay làmb la. Parce que jàmm gën a caaroy géej ñoo lien. Nañ ci bàyyi xel bu baax.
Ñu gis guy gi dem États-Unis, ñëwaat indi forme bu doy waar. Forme boo xamante ne suñ mën nañ ne lii guy gi ga woon moo ñëwaat. Guy gi daan sempi, guy gi indi woon état, guy gi bëri doole, macha allah. Yow loolu ñoo gisee forme état guy gi?
Waaw, seetaan naa ko ci benn télé. Seetaan naa ko ci benn télé, mais xar kanam gi de jox na ma ni guy gi bañ doon xaar moo delsi. Xaw ma nag lu ne, parce que man moom làmb du ma ci pronostic te nit ki wanaguma lu leer. Moo tax bugguma cee waaw, dafa bëri làmb, dafa bëri surprise.
Daa bëri daa bëri surprise.
Da ngay jeex fii fekk fee lay feeñee.
Te bu leen fàtte ne Siteu tamit ndaanaan la.
Non, ndaanaanu Siteu moom werante wuñ ko, parce que dayoo wi ma amee guddul bañ ba ni fofeet, waaye it gàttul bay naan ndaamali. Wax dëgg yàlla ba Siteu moom kenn du bañ ni du ndaanaan. Loolu nit mënu koo bañ.
Balla Gaye Gris Bordeaux, Balla Gaye raq ji ñëw na am defet. Est-ce que du benn poids boo xamante ne day ñëwaat tegu ci kaw Balla Gaye, mu gën a am benn du ma ne pression parce que yàgg na bëre, mais géejawaay ñëpp a koy xaar. Te géejawaay soo seetloo année bii nii mbër yu mag yëpp kenn ba tey kenn amaguñu ndam mbër yu mag yi. Soo nee Lac de Guiers daanu na, nga ne Sa Thiès daanu na, mu des diggante ñaari ñu koy guy geeg si guy geeg Balla Gaye, xamuñu nu muy demee. Yow instant yow combat boobu yow noo ko gisee?
Waaw, parce que boo xoolee géejuwaay seen génne trois génne yi ñu am yëpp dañ ci am defet. Abdou Diouf dañ ko daan.
Abdou Diouf, wax nga dëgg, ak Abdou Diouf.
Sa Thiès dañ ko daan. Lac de Guiers dañ ko daan. Par décision l'arbitre.
Arbitrage, waaw.
Dañ ko daan. Balla Gaye, ku xam Balla Gaye xam ni moom buy bëree day bëreel ñi mu dëkkal. Mais tamit day bëreel boppam.
Géejawaay.
Nit ñi du ñoom rek ngay bëreel, da booy bëreel ngay bëreel ak sa bopp. Lu jiitu doog a indi nit ñi teg. Parce que làmb toujours ma dama naan du ma xalaat dimanche bi may bëree. Lundi bi laay xalaat pour bu nit ñi toogee jotaay di naan ataaya.
Boo xëyee suba boo war a jàkkaarloo.
Dañ lay naanee ataaya. Parfois nga dégg sax benn mbër bu ñu daan mu ne damay bàyyi làmb. Day bañ ñu naanee ko ataaya rek.
Waaw, bëri na ci.
Voilà, loolu la rek, day bañ ñu débattre ci moom.
Nga gis Gris Bordeaux mu ngi préparé, nga gis bataille psychologique bi, ku nekk nekk sa camp di wax, ku nekk di sànni sa morom trac. Yow loolu yow noo ko jàngatee?
En fait am na ay kàddu yoo xamante ne maa ngi koy dégg ci benn télé. Ñu teg ko. Rafetlu ma kàddu yu mbër yi di génne. Parce que bokk na ci liy yàq làmb.
Surtout.
Violence ci lii la tàmbalee. Violence ci lii la tàmbalee, lu demee ni ay kàddu. Waxante ay kàddu.
Violence boobu sax dinañ si ñëwaat si kanam.
Kon boog maa ngi jégalu ci côté boobu. Kàddu yi daal boo ma sañoon ñu gën koo rafetal, parce que ñoom comme que làmb lañ def métier, nit ñi dañuy xëy di dem seen bureau. Ñeneen ñi xëy ubbi seen place toog ci. Ñoom seen place mooy dem entraîner ji bëre. Te li may jariñ lu ne damay fexe rafetal ko, ñàkk ko ba nga xamante ne benn saay-saay du ci am yoon. Loolu daal laa amoon ci lu ma
Comme que sax man lu may suggérer mooy comme que mbër mi léegi professionnel la nee na.
Ok.
Est-ce que jotul mbër soo demee ba àgg benn niveau professionnel nga wut koo xamante ne da lay jege di jàpp si say communication, ngay changer ni ngay waxee, parce que wax kàddu dafa garaaw.
Waaw, en fait loolu nga wax noonu dëgg la. C'est parce que boo xoolee làmb ji copie collé la. Bu njëkk mag ñi nañ daan def, moom la xale yi def. Te dafa am fu jamono toll, média yi bari trop. Média yi bari lool. Ba loo wax rek dañ koy génne.
Loo wax dañ koy génnee.
Mbedd mi sax da nga ciy toog waxtaan yaakaar yi kenn déggu la, nga xëy gis sa bopp.
Te muy dëgg.
Kon am na kàddu yoo xam te war nañ ko rafetal, ñàkk ko ba nga xamante ne benn saay-saay du ci mën a teg loxo daal pour mën koo génne. Parce que journaliste bi comme yéen, chaque jour boo leen xëyee loo leen génne ngeen di wër.
Si ñuy def buzz. Bëri na si site yi.
Waaw, muy def buzz. Site yi, télé yi, rajo yi, ñëpp chaque jour buzz la ñuy xaar pour njëkk ko génne ni tak génne ko.
Buzz si yoo xam buzz rek la ñuy wër.
Vues yi ñëw ñi amee chaque jour loolu ngeen di xaar. Loolu noonu nag pour toujours ñu ciy bàyyi xel ñi nga xam te ñooy dund ci làmb. Man de làmb bu fayee du ma neex parce que dama ko bëgg. Nekkul ni damay làmb moo may fay, Nekkul ni ci làmb laay liggéey, mais dafa nekk loo xam dama ko bëgg.
Gaa yi war a jàpp si te dafa rafet.
Te nit lu mu bëgg lu ne, te nit lu mu bëgg lu ne, dafa war a fexe ba bu ci amee lu toll ni tarfatal ay ni loo xam te ne mën na ko ci aar, mu aar ko ci. Te tamit man làmb rafet daf may neex. Parce que am naa ay nit yoo xam te bu ma nee leen nañ ànd làmb sax, dañ naan ma non non, man moom làmb du ma ci mës a dem. C'est parce que liñ ciy dégg la violence fépp la am. Mais toujours am na kàddu yoo xam te ne bu xawee ñagas rek, bu génnee nit ñi duñ mën a toloore loolu, dañ naan ah, fii kat violence bi ñu fiy wax dëgg la.
Gisoon nañ ko si diggante Baye Mandione ak Modou Anta, kàddu yu fa juboon.
Waa dëgg la.
Ba média bi ñëpp ñëpp di si ba ñu woo leen sax presque CNG, on peut dire.
Ñëpp jot ci, taxaw nañ sax ñoom ñaar ñëpp regretté liñ def. Parce que peut-être gënalu leen, mais tamit entourage yi la ñuy wax ak ñoom. Soit ñoom ñu wut koo xamante ne mooy nekk seen conseil. Dem ci yu demee noonu. Ñu xool koo xamante ne mooy toog waxtaan ak ñoom, am kàddu yoo xam ne day limité ci ñu bañ koo génne quoi.
Surtout.
Loolu moom mooy li ma gënal moom.
Même bu dul communication sax, est-ce que jarul tamit yenn écurie yi, maanaam mag ñi ñëw dugg si biir écurie yi, mag ñi?
Mag ñi dugg ci biir écurie yi, mais Ok.
Comme soo demee écurie Mor Fadam. Mor Fadam a nga fa ay yeneen i mag. Ko gis nga booy ñaa ay mag rek ko dar.
Ok.
Te moo tax xam naa ne mu bëree ni mu bëree ba am tey jii ndam li mu am. Est-ce que tamit mag yooyu tamit waruñoo ñëw di jàpp si booy yi, di leen accompagner si yenn mbir yi?
Waaw, loolu nga wax dëgg la, parce que léegi damay gis ñoo xamante ne peut-être mosuñu sax takk ngemb, mosuñu xam sax luy bëre. Da nga leen di gis ci écurie yi ñu nekk ñoo xamante ne ñoom ñooy nekk staff bi, ñoom ñooy ki nga xamante ne ñooy doon entraîneur bi. Te làmb dafa nekk loo xamante ne mbir mu xajam la, ku ci dundul rek xamoo ko, ku ci dundul rek xamoo ko. Ñooñu noonu ñoo war a wàcc boo yi nga xamante ne ñoo nekk ci làmb ji tamit daal di wàcc, nangoo wàcc seen bopp. Parce que li ñaan ku lay reegal rek mënoo ko régler, daf cee am solo, parce que am na ci ñoo xamante ne bu ñu amee as tuut ci làmb rek, yow nga néew la rek pour ñu déglu la du yomb, te dafa jar a bàyyi xel bu baax.
Si si. Am na mbër yoo xamante ne sax bu ñu commencé génn presque dañ lay romb si koñ bi di la xool, di yaakaar ne instant yi ñoom ñu ngi si kaw, fekk na yow démb fii lañ ñu fekkoon. Ñu ñëwaat si benn mbir.
Ah. Ok.
Maanaam mbirum 100% Guédiawaye, 100% Parcelles, 100% Pikine. Loolu est-ce que du loolu moo tax làmb yi, adversaire yi, affiche yu mag yi yu neex yi mënatul am, comme Balla Gaye Ama dañoo waroon mën a bëre. Balla Gaye Lac de Guiers dañoo war a mën a bëre. Amul ay soose laa soose nga. Boo xooleen famille da ngay gis ñaari nit ñu bokk kër. Du football, kii di football équipe bi, kii di football équipe B.
Dëgg la.
Te pourtant kenn day gañ a ngoon gi, yéen ñaar ay bokk lal bi ngeen di tëdd. Donc pourquoi yow loolu, yow noo ko gisee?
Dëgg la. Gis-gis bi ma ci am mooy leen 100% Pikine mën na nekk, 100% Guédiawaye mën na nekk. Mais da nga ci gis koo xamante ne da ngay nekk exemple Parcelle, kee nekk Pikine, yéen doo leen bëri, te seen biir écurie yi dañuy bërante. Imaginez benn ma def ba am benn jàngat bu ma def. Eumeu Sène dafa xaritoo ak Gris Bordeaux. Xalaatal Gris Bordeaux waroon a bëree ak Ama wala mu waroon a bëree ak Boy Niang.
Ak Boy Niang.
Xalaatal loolu. Balla Gaye dafa nekk, nee nañ ay frère lañ, peut-être xaw ma nag nu mu demee noonu, nee nañ ay frère lañ moo ko Ama. Xalaatal Guy gi bi muy bëree ak Ama. Xalaatal rek boo
Exemple bu si gën a jege mooy Boy Niang Sa Thiès.
Boy Niang Sa Thiès.
Boy Ama gars yi génne ko si làmb ji.
Peut-être Boy Niang génne ko ci làmb ji, parce que mu génn ci sax mooy liy tane.
Foofu est-ce que du communication bu Boy Niang def moo tax affaire bi gën a gën a apaisé wu?
Affaire bi Waaw, wax dëgg Yàlla, dégg naa ci benn interview bu mu def bu pertinente, wax dëgg Yàlla. Moom Boy Niang ma koy félicité ci loolu. Parce que dañuy Ama Baldé dafa am loo xam ne moo leen lié, moom ak ñoom Balla Gaye. Loolu noonu wax dëgg Yàlla lu may rafet la, di ko ci saluer bu baax a baax a baax. Mais compréhensif boobu mu am, est-ce que ñëpp am nañ ko?
Non, ñëpp amuñu ko, mbër yëpp amuñu ko.
Te tamit leneen sax mënoon na ci xew. Da nga koy xool ci booy bi ñu ne mbëru géwël yi la. Loolu dañ koy bàyyi, dañ ko war a bàyyi xel, parce que mbëru géwël yi la, mbëru ñëpp la. Parce que Sénégal la, Sénégal la, kenn génnul Sénégal, ñoom ñëpp Sénégal lañ dëkk.
Ñoo ñëpp. Te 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 Sa Thiès moom doon bëre, am na ay supporters yu wala lu ma leer.
Dañ cee war a bàyyi xel. Waaw, parce que waruñu ci dugal ay xeet. Mais nag pour man ci mag ñi la démb. Parce que wax dëgg Yàlla dama ko respecté trop, sama papa Double Less bu njëkk daawul bëri ak waa Waalo. Dañ ci war a bàyyi xel. Parce que c'est li leen lien mooy Daouda Fall. Papa Daouda Fall moo leen lien ba tax relation bu mu amoon ak moom ba ay tuddante doom xew ci. Moo waral mu mujj ni daawul dootul bëre ak ku nekk écurie Waalo. Parce que loolu dafa màgg.
Mais loolu instant bi tëjul làmb ji si sa gis-gis?
Si lu tëj làmb la, lu yàq làmb la sax.
Parce que xaw naa xam xaw far naa xaw naa foxor ci wewu bay lenn. Eumeu Sène ni mu mel ak Boy Niang, te Gris Bordeaux nekk adversaire potentiel Boy Niang.
Surtout.
Xalaatal bu ñu waree bëre, Eumeu Sène nan mooy taxawaay?
Ah.
Bañuma gox ak gox bii duñ bëre. Waa Pikine mën nañoo bañ a bëre seen biir. Waa Guédiawaye war a mën a bëre seen bañ a bëre seen biir. Parcelles na ko noonu. Mais da nga fiy dégg écrit Grand Yoff duñ bëre. Man bu ma nekkoon mbër di ko dund ba léegi, ku dëkkul ci gox bi ma dëkk sama adversaire nga.
Mooy yoon.
Parce que Du dama koy jeter fleur moom Modou Lo, du dama koy jeter fleur moom rek laa mës a dégg.
Dan laa fay xaalis, fay ko xaalis.
Da nga koy ñëw di conseiller yow mi nga xam te ne bokkoo leen écrit, mais adversaire la lay def ci bi nga koy conseiller. Dama seetlu loolu.
Mooy yoon.
Nekkul ni dama koy jeter fleur parce que man du sama mbër. Utuma mbër sax.
Parce que sport la ko jàppee bu jeexee rek
Man bëre waaw, bëre bu rafet man ku mën a bëre rek sama mbër nga.
Kese.
Ku mën a bëre rek sama mbër nga. Utuma benn mbër, ku mën a bëre sama mbër nga. Ku dul yàq làmb daal man neex nga ma. Man noonu laay dundee làmb parce que làmb ma ñor. Dama koo bëgg.
Ndaxte da ngay gis Lac de Guiers nekk ca Géejawaay ne du ma bëreeg Bombardier ma ca Mbuur.
Ma ca Mbuur.
Loolu pour lan?
Kay.
Fu nga
Bombardier moo yore roi des arènes bi, moom bëggul nekk roi des arènes xanaa.
Surtout wala moom dafa bëggul dara si làmb.
Bëggul nekk roi des arènes peut-être, man de noonu laa ko gisee.
Ah, doy na waar.
Parce que bu ma leeree ni ci escalier bi laa war a jaar pour àgg fa ma war a dem, ma bañ ni du ma jaar ci escalier bi, damay xaar keneen jéggi ma bootu ci kawam pour di mën a jàll. Non, man tëddeewu ma noonu. Pour man làmb war ngaa mën a bëree ñëpp sans pour autant ki nga bokkal écrit. Bu dee nag dem nañ ba koy def gox goxaat, ñu ne waa Pikine duñ bëri seen biir, ñoom la concerné. Waa Guédiawaye bu leen neexee duñ bëri seen biir, Parcelles na ko noonu, Grand Yoff na ko noonu. Mais quant à Grand Yoff ni duñ bëri Parcelles, waa Guédiawaye am ñoo xamante ne dañuy duñ nangoo bëri ak waa ñenn ñi ci waa Pikine, waa Pikine ñenn ñi tamit ni duñ bëri ñii ci waa Guédiawaye. Loolu da yàq làmb, bugguma ko man. Parce que boo xoolee combat am nu mu tuddati l'autre là, Lac de Guiers booy kii dara dàqu ko, Lac de Guiers Ama dara dàqu ko, war na mën a nekk.
Dañoo war a bëre.
Balla Gaye Ama dara dàqu ko.
Lamb la.
Parce que boo xoolee Mbaye Guèye am na lu ko lien woon ak Issa Pouye, xaw ma nag.
Sport la rek, dañoo war a bëre seen
Parce que xam naa ni am na lu leen lien. Mais Issa Pouye da doon bëre ak mbaru Fass yi. Issa Pouye da doon bëre ak mbaru Fass yi. Te pourtant dañ koy bañ nii rek, mais am na nu làmb di tëradee ñu nangu ko.
Ah.
Parce que mbaru Pikine bëri na ak mbaru Pikine. Boy Sey bëri na fi ak Bathie Seras.
Te ñoom ñaar dañoo dend.
Fallou Galas l'an 2000 bëri na fi ak Malo Seras. Te ñoom ñëpp biir Pikine lañ nekk.
Marley Pambaay dañoo war a mën a bëre, làmb la.
Marley Pambaay Dañoo war a mën a bëre, mais bu leen neexee ñu bañ a bëre parce que Guédiawaye la.
Dañoo tolloo.
Mais Pikine bu ñu demee ba bëre seen
Man Géej man loolu laay bañ a dégg, Géejawaay la, Pikine la, Parcelles la.
Non, côté boobu moom du ma ci sori parce que am na loo xam te ne lien na leen te ñoo bokk benn dëkkuwaay bu ñu dëkk. Pour man bu leen neexee bañ a bëri, mais dëkk exemple El Hadj nekk Ndar, man ma nekk Pikine, ma ni du ma bëre ak El Hadj. Pourquoi? Lan moo ñu boole ma ak El Hadj?
Ah, dara boole wuñu de.
Bu ma ne bu ma man de bu ma njëkkee taxaw ni dam du ma bëre ak El Hadj, mooy damaa ragal El Hadj.
Kese.
Fa laa ko njëkk a teg.
Jeex na, bokkoon nañ koñ, bokkatuñu koñ.
Bokkatuñ koñ, dëkk Jeex na.
Waaw. Kese.
Saint-Louisien nga. Man maa ngi dëkk Pikine. Ma ni du ma bëre ak yow. Man bëgguma xaalis.
Dafa mel ne ab tàppet nag de seen.
Ragal da ciy am nag parfois, ragal da ciy am.
Waaw, fii lañ yem ak émission bi, looy tàggoo gars yi?
Waaw, li may tàggoo, tàggoo bu dul tàggatoo, parce que dama naan fii sama kër la. Parce que wax dëgg yàlla, bi ma fi ñëwee da ngeen maa yaatal ba ma yëg ni yaatal ngeen ma, wax dëgg yàlla. Te émission mënoon ngeen ko jox keneen mu def ko, mais peut-être da ngeen ma cee taamu ni naa ñëw def ko. Ma leen ciy sant, di leen ci gërëm. Di leen ñaanal fii ngeen toll, yàlla na ngeen dem ba am seen TV bopp.
Amiin, amiin.
Boo xamante ne suñu borom dina ko gërëm daal bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma.
Jërëjëf, maa ngi lay sant yow Leuz, di la gërëm. Di gërëm ki nga xamante ne moo moom site bi, muy Massamba Kane. Di ko ñaanal fii mu àgg, yàlla na ko suñu borom yóbbu fu sut fii. Bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.
Jaajëf. Lii la leen indiloon tey ci seen émission, di leen dox dig daje beneen yoon ak beneen invité, incha allah. Jaa ngeen jëf.